Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois jotaay làmb. Tey nag ñu ñëw fii si Guédiawaye, en marché Pënd, ñëw seet champion gannaaw ba mu bëree dimanche passé combat boo xam te ne àdduna ñoo ko doon xaar. Di ci félicité nag ki nga xam te ne moom mooy Assane Ndiaye Baol Production, ci diggante ki nga xam te ne moom mooy Youssou Ndour ak Thiatou Yoff. Gannaaw ba Thiatou Yoff defee sortie, Youssou Ndour nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi pendant, avant et après. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Youssou, maa ngi leen.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant sama ñaan waajur, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ak bépp jullit ku nekk yow mal xiyaam rek maa leen ñaan Yàlla, Yàlla xare àjjana, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, ndax lu may wax rek, lépp loo gis day am suivi. Youssou Ndour, sa combat ak Thiatou Yoff, ndax avant sa combat ak Thiatou Yoff da nga bëre ak ay ndaanaan, tegle su ma juumul trois victoires, xuma quatre victoires, cinq victoires. Youssou, tey bu ñu ñëwee, ndax sa combat Boy Sey 2, ay ñoom nu mu tudd, ki nga mujjee bëreel, ah.
Bébé Julde.
Bébé Julde, xam nga, après avant nga jël Thiatou Yoff, ñu gis ne dynamique de victoire bi nga nekkoon noonu. Youssou Ndour, lan moo taxoon choix yooyu noonu nga jël mbër yooyu noonu? Tey boo gisee ñëpp bu ñu pronostiqué, chance bi si yow la nekk.
Waaw, dama doon bëre, daan ànd samay mbokk, daan daan, xam nga lim fi léegi-léegi cinq victoire, noonu la fa demee tamit, nekk dynamique bu baax. Làmb tamit noonu la. Waaw, ñi ma doon àndal laa àndal, ñi ma daan yóbbu may daan, ñooñu ñoo ma yóbbu. Waaw, di santaal Yàlla bu baax, comme li nga wax rek, dynamique bu baax lañ nekk ba tey sax, wàcc ñu si dynamique bi ba tey, ñoo ngi si, waaw.
Sa combat ak Bébé Julde, ndax nekkoon na combat boo xamante ni jëloon nga ko à un moment donné, nga joxewaat avance bi ba si yàgg nga continuer ko ci kii boobu noonu, lancé boobu. Ñu bari doon wax sax Bébé Julde, yow yaa ko wax en personne, da nga ko jëloon pour nii rek, mais nekkuloon loo xamante ne war ngaa mën a bëre ak moom, ndax yaa keneen la woon.
Waaw, sama combat ma Bébé Julde, dëgg la, waru moon bëre moom, mais moment boobu fekkoon na sama papa feebar, nekkoon hôpital, may ànd ak moom guddee bëccëg. Moo tax ma njëkkee seet si, ma delloo avance bi, na leen bëréew maa moom, mu diggante moom mu bëree Caatu Yoof da Caatu Yoof daan ko. Xam nga, comme que làmb moom benn côté la, ñu waxaat ma, woo ma na moom moo fi nekk te faa nga bëree moom, lu mun da ñàkk faa moom, moo tax ma jëloon combat ba bëree moom, waaw.
Nga bëre ak moom daan ko, ah, mu nekk combat boo xam te ne duñ ne moo gën a yomb, mais nga woon ci jom ak fulla ak fayda. Ba jógee si Bébé Julde, moom ay adversaires yu bari yu la proposé woon, yow nga am benn choix ne Thiatou Yoff, ndax combat bi yow yaa ko jëlal sa bopp. Sa combat ak Thiatou Yoff nan la taxawee?
Waaw, suma combat Thiatou Yoff, man maa ko jëlaloon sama bopp. Waaw, kenn waxu ma jël ko, man maa ko jëlal sama bopp. Waaw, man maa ko jëlaloon sama bopp, ndax daa am lu ma dama gëm ni ba tey bu ma seet siwaatoon, bu ñu ma waxaatee tamit ma jël ko, ndax mbër noonu la. Waaw, nit da ngay gëm sa bopp.
Lan moo taxoon choix bi Thiatou Yoff?
Thiatou Yoff, lu tax choix bi, ndax boobu moo fi nekk, moom tamit mu def preuve am, nekk champion, man tamit ma nekk champion. Suñu combat man moom dama gisoon lu neex la, ndax amateur yi ñëpp ko bëggoon, da ngay tëdd ne la sax ñu lay woo combat bi, combat bi. Kon nag su ma nee ma xam ne jëluma ko wala dara, day mel dama ko ragal wala dara, noonu la fa demee, waaw.
Nga jël Thiatou Yoff, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy préparation bi. Ñu gis ni préparation bi, Youssou, li ñu ko doon gis bariwul. Préparation bi nan la demee woon?
Nga ni ko?
Préparation bi nan la demee woon? Ndax gis nañu sax li ñu doon gis bariwul, yaa ngi lëlu nekk ci sa bopp, mais ci côté préparation bi ni mu demee woon?
Waaw, dama àndoon samay mbokk, ànd samay nit, samay xarit, ñu lëlu liggéey, doon dem def lu ñu xam ne dañuy may ndam pour bu ñëwee làmb ji amateur ñëpp contact, ndax tëju nañ liggéey, entraîné guddee bëccëg, di ànd samay nit, ànd samay xarit, ànd suñu waa écurie, waa école de Balla Gaye, ànd ak ñoom ñuy def guddee bëccëg, nekkandoo benn fu ñu nekk toog. Combat bi noonu lañ jël nañ ko, combat boo xam daal combat au sérieux la woon, waaw.
Combat au sérieux la woon, mu nekk combat boo xamante ni amoon na coow loolu. Suñ ne amoon na coow que ne Youssou Ndour préparation mystiquement, ñu gis ni am na sax ñu ne yow ak Thiatou Yoff da ngeen a bokk ay sëriñ, ndax gis nañ tamit ci géew bi yéen ñaar di ngeen a xaw a nuroo. Xaw ma nag ba xam, mais man li ma seetlu da ngeen a nuroo ay kiyam, nuroo ngeen ay kii de ay. Waaw, bagage yi moom dañoo nuroo. Est-ce que bokk sëriñ bi dëgg la?
Ah, mën na nekk de, ndax sëriñ yi ñun mbëri moom fu nekk la ñuy dugg. Waaw, te sëriñ yi duñu wax lépp. Am ñoo xam dañuy xam ba ca, am ñoo xam dañuy xam wax la. Waaw, moo tax mën na nekk sax. Waaw, ok.
Tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy si combat bi, tey ba ñu gisee sa forme, sa état physique, ndax ñu bari sax bala ñoo ñëw ci foofu noonu, yow sa communication da nga naag woon ci combat bi. Yow da nga jàppoon ni carrément Thiatou Yoff da nga ñëw rek, xam nga ko yeen gars yi la, da nga leen di lem rek mu dem. Après ñu ne xamoo woon Thiatou Yoff réellement, ndax soo ko xamoon sa communication lu bari da ciy joué.
Waaw, man lu ma gëm chaque jour moom laay doxee, man noonu laa mel. Waaw, man ba tey dama gëm ni Thiatou Yoff man maa ko mën.
Foo ko teg?
Dama xam nga nit ku danga maa laaj, dama lay tontu. Man laa wax dama gëm ni ba tey, ndax nit doo nekk góor Yàlla. Sama baab nee na mbër weesu 60 kilos rek wartul tiit dara. Yaa ngi dégg? Kon ba tey dama am sama ngëm-ngëm, am sama yaqin ne man maa ko mën. Waaw.
Mais est-ce que sa communication dafay erreur? Parce que est-ce que xamoon nga réellement nag Thiatou Yoff?
Barke Rasulillahi laa la gisal, bu ñu waxoon léegi léegi ñu waroon sëgaat comme noonu laay communiquer, comme ni ma doon def laay defaat. Waaw.
Parce que moom sax mi ngi koy wax, moom nee na moom xam na la parce que dara doon dalay seetaan sa combat. Moom wax dëgg Yàlla dara doon seetaan, mais yow parce que dañ ne boo ko xamoon sa communication même ni nga bëree sax doo ko defee.
Man laay ñi may àndal, man du ma seetaan mbër di bëre mbër di nga seetaan. Non, temps jot toog bay seetaan laa amul. Waaw.
Est-ce que am jàppoo di boo ko seetaanoon, ndax géej waaye xaw na ne yàpp tuuti tey lacune yi fi am yooyu yëpp, nga yaakaar ne tey boo ko xooloon di nga xam lan mooy ay erreur am ak yooyu noonu?
Non, jarul xool, jarul xool. Kii ma yaakaar noonu moom am nekkul ñoo xam dañ leen toog di leen suivre yooyu, ndax man sama ngëm-ngëm la am. Ñii dañ ma koy wax sax, gars yi dañaa ma kañ toog xool ma, damay zappé seetaan leneen, seetaan football. Waaw, wala ma dem xooli leneen.
Confiance.
Waaw, ok.
Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci biir géew bi. Gis nañ ni li nga indi moom Youssou, Youssou, Youssou nga topp musique bi rek. Youssou dangaa gars yi nañ gars yi ñu bari sax ne oto nga fa indi, ndax li nga li wàcc moom ci digg géew bi. Lan moo taxoon mystique bi? Ki ngay bëreel moom moo ko laaj, wala dañ ne la affaire bi ci mystique bi la nekk?
Yàlla xam nañ dañ maa jox rek na ma defal, xaw ma dara affaire yooyu. Dañ ma jox na ma sangul, dañ ma jox na ma taqal. Waaw, mais yi des yëpp xaw ma si leneen. Waaw.
Tey bu ñu ñëwee tey ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, nga féete gauche, kii féete droite, Thiatou Yoff. Tey bu arbitre sifflé, ñu gis ni la nga musul def ngay def. Youssou Ndour sa xaar bi dafa ëpp ba pare. Youssou mel ni comme si c'était que ni yow benn boy ngay bëreel quoi. Lan moo waral loolu?
Waaw, mooy comme li ma la rek, xam nga ni kon jox naa ko cër, ndax àdduna bi ñëpp xam nga man moom kenn ñëpp xamee nañ ma làmb ji képp, ñëpp xam nañ bu arbitre bi soufflé damay dem. Mais tamit dégg samay waxu ndigal, samay kilifa, samay conseil, ñooñu laa dégg, ndax man bu arbitre bi musaan soufflé damay taxaw dem. Mais gars yi tey jii ni safaan bi amee nii moo tax lu nekk da nga koy dégg, mais man attaque laa xam.
Waaw, attaqué wu.
Lu tax attaque? Non, c'est que parce que nit ñi dama àndal ay kilifa tamit, yabu ma leen yab boo xam ne dañ may wax loo xam ne du ma ko def. Waaw, ba si ay nit sax, samay kilifa dañ may woo téléphone, ñoo xam ne sama ñoom papa ñoo daan nekk, dañ may woo na ma combat bi sant ñu la nga dem, ñoo bëgg nga xaar déglu xool affaire yooyu. Noonu la fa demee, waaw.
Kon daal su ma jumul consigne nga bëree, mais yow ni nga bëree xam nga ni baaxul.
Waaw, consigne laa bëree, mais tamit noonu la làmb, yenn saa yi nga bëree consigne, nekk chaque jour da ngay bëre sa xel. Waaw, ndax ñun fu ñu toll nii consigne la ñu war di bëre, ndax moo doon nañ toll moment boo xam ne at bi dinaan suuf la ñu ñaan rek dem tàq sa kaw. Léegi nag nekk ci moment boobu, léegi dañ moment dal lañ laaj, moo tax ñuy dal, waaw.
Ban erreur la Youssou def? Ndax gis nañu combat bi jël bi dafa yomb quoi, dafa yomb. Youssou jël bi dafa yomb, xam nga sa waaye dóor na, ndax ñu bari dañ doon wax nag nga éviter force de frappe kii Thiatou Yoff. Loolu moom déggoon nga ko, gars yu bari dañ la ko doon wax. Lan moo tax éviter woo loolu?
Non, loolu combat bi Fatma Dia du ma si waxaat. Xamul ndax du ma si waxaat, ndax moom Thiat champion la, làmb la woon.
Yaa ngi dégg?
Mais Youssou, parce que jël bi dafa yomb jël.
Waaw.
Dafa yomb parce que dóor na la, xam nga.
Tey jii Waaw.
Nga résisté wu mu
Mooy la ma la si laa jëm ak yow, dama ne la. Loolu du ma détail. Làmb la woon, bëri nañ, mu daan ma, daan na ma.
Mais gisoo ne jël bi Mais xam nga Youssou tamit dama dañuy waxtaan, ndax xam nga tamit da nga doon daan di décortiquer, mais jël bi dafa yomb, ni la caat daan dafa yomb.
Jeexee, jeex na. Waaw.
Yaakaaroon nga ko.
Léegi yow boo demee ba comme que seeti nga ko, moom mun na la wax nu ma daanee, mais man mënu ma si wax leen ndax bëri nañ, mu nekk làmb, mu daan ma, daan na ma, jeex na.
Gisoo ne jël bi dafa yomb.
Non, yow loolu nga gis.
Ah non, dafa yomb.
Kon mu dafa yomb, jarul détail.
Ah, pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, Youssou Ndour bu école de lutte Père Balla Gaye, moom lañu jël, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmbam ba tey. Mais Youssou, feneen fi mooy ñu gis ni combat bi sànq maa ngi koy wax. Waaw, man moom xam nga ay information moom dañ koy am. Ndax boo gisee sax stade ñu ngi fa woon. Ñu gis ni combat bi dafa xaw a bari woon ay coow. Ñu ngi dégg ñu naan Youssou Ndour dañ koo jaay, xam nga ñi naan Youssou Ndour sa surtout sa diggante ak Lamine Faye. Dégg nañ sax ñu naan ay combat bi amoo woon confiance ci Lamine de dernier jour yi ci ngeen di gisante yooyu noonu. Ay yeneen i wax tamit ñu ngi ko doon dégg sa diggante ak Lamine. Est-ce que réellement Thiatou Yoff moom moo taxoon nga xaw a éviter tuuti Lamine?
Non, loolu du ma sori, ndax àdduna bi yëpp xam nañ sama diggante la sama papa Lamine. Loolu nekkul loo xam ne dama ko def, sama papa moo ko def. Lamine tamit nekk ku baax, ku ñàkk ñaan. Ba ma daanu seen kër, yaayam bi ko sukk jur, Yàlla xam na ni reerul at jabaram at ay doom at ay magam. Kon Lamine man amul leen loo xam ne dama koy wax, damay gën a sant Yàlla, ndax Lamine gënoon naa metti, mu téye ma indi ma. Bu nekkoon Lamine la Lamine rek bàyyi naa bëri, mais Lamine moo def lépp kut ba ma ñëwaat nekk si làmb ji. Waaw, te boobu sama papa moo ngi fi. Ok, loolu nag laa bëgg Sénégal ñi xam ko. Man Lamine sama Lamine la, sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Kooku du ñu réeroo, kooku du ma réeroo moom, te ñaanuma Yàlla réeroo moom, waaw.
Tey ba ma tourné gis ko sa combat ba Youssou Ndour daanoo muy jooy, xam nga Lamine, ñu gis Lamine, man pour une première fois ma gis Lamine jooy, Lamine di jooy, xam nga est-ce que loolu Youssou Ndour lan mooy réaction am? Ndax dégg na am na tamit ku taxaw naan ko yow yaay jaay booy bi. Après yow loolu lan la def si yow?
Man kenn jaayu ma, daanu moo ñëw ma daanu. Man xam naa ni fu mu toll si man ay doomam sax, billaa wallaahi taala, nekkul question dara, mais Lamine man mënu ma wax si Lamine, man mënu ma wax si Lamine. Moo tax détail ba bugguma sax di ko dégg wala dara. Barke Alxuraan karim, jël moo ñëw ma daanu, ma daanu. Ñu mën a àndal laa àndal, fi mu doon dem laa dem, fi mu doon yëpp dem naa fa, mais daanu moo ñëw ma daanu kese, du leneen.
Parce que tamit keroog ñi ngi gis nit ñi tamit ñi ngi def benn micro trottoir, ñaan Youssou Ndour dafa wéet ci combat bi, ñi ko woon, ñi ko daan jàppale jàppale wuñ ko, gis nañ ñu bari ñoo xam te ni soutenir wuñ ko. Lan moo waral loolu? Est-ce que nekkul campagne yi tamit moom moo tax? Lan moo waral loolu soutien?
Waaw, ku ne xam na ni dañoo jëm ci campagne. Waaw, te am na ñoo xam ne dañoo yor seen këru bopp. Waaw, moo tax faaw ñu dem lijjanti seen bopp, ànd ak politiciens yi liggéey, xam nga Yàlla may la ñu def seen poche yi. Man merew ma kenn, sikku ma kenn, yaa ngi dégg. Ñooñu xëy nañ dañoo nekk ci campagne, mais bu campagne bi jeexee tamit su ma amaatee combat, ñoom bu ku si am combat dinaa dem jàppale la, def comme ni ma daan def rek, comme dab, waaw.
Mais dañ naan da ngaa wéet ci combat bi, wéetu.
Non, wéetu ma, ndax maa ngi samay mbokk ak samay rak, suñu waa koñ, waa géej waay ñëpp. Waaw, sama gars yi ñëw fi, ñoom Mbaye Fall, ñoom kii, waa koñ bi ñëpp a ngi fi daal, ñoom sitaat gars yi. Kon kay du ma wéet. Waaw, la mooy wéet? Ah, luy wéet, wéetu ma de, maa ngi ànd ñu ma doon àndal ñëpp, sama grand yi ñoom ñëpp laa nekkal, wéetu ma de.
Nga jël combat, nga jël ko sa bopp, taamul ko sa bopp. Tey ñu gis ne ni nga ci daanoo nii, te Youssou Ndour est-ce que am na ci regret?
Waaw, boo daanoo après boo demee ba toog sa kër di nga xam, di nga xam, waaw. Mais après nañ xoolaat lu nekk suñ kanam at combat bu ñuy amaat suñ kanam. Loolu mooy wax ji, waaw.
Ñu ne Youssou Ndour dafa am autorité bu dëkk Guédiawaye bu mag a mag bu ko jaay ci combat bi. Loolu dëgg la wala du dëgg? Dama ko dégg rek nag information.
Non, loolu du ma sori. Dégg man la combat bi pare naa ci.
Mais loolu yow dégg nga ko man, parce que ñun fi ñu toog lañ ko.
Dama la loolu pare naa ci. Ku ma jaayat.
Mais loolu dëgg la wala dëgg?
Ku ma jaayat mu jënd, kooku jënd ko yëpp moo zéro yam.
Ah kon ah da koo jaay ñu jënd.
Yaa ngi dégg, dama la su nekkee dañ maa jaay, kooku jënd ko moo zéro yam. Man dama jàpp ni Daanu naa, daanu naa, du ma sikki kenn. Géejawaay bi comme ni fa mel laa fa mel ba tey. Sant naa géejawaay bi yëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku yeewoo géejawaay at Pikine at Parcelles si yam, sant naa leen bu baax a baax. Di santaat Yàlla comme ko jot naa sama bakkan.
Ndax nga ne comme ko jot nga sa bakkan?
Waaw, làmb noonu la, ndax tey jii booy génn seen kër dem si géew, mën nañ la fa dóor nga dee, mën nga fa jëlee lu ne, mais ñëwaat naa toogal samay famille, toogal samay nit, loolu sant Yàlla la.
Kon dafa métti woon ci yow.
Déggoo ma, dama la ñëwaat naa toog samay famille, loolu sant Yàlla, ndax xare la, ndax xare la, ndax mën nga dem yeewu jee hôpital baa nga yeewu jee barsàq, mais ñëwaat naa toog sama famille kay, sant Yàlla. Waaw, mën a liggéeyaat, toog xol nekk sama kanam.
Thiatou Yoff jàppale mystiquement?
Non, jàpp ñu mus dara, maa ngi santaat Yàlla, maa ngi nii. Jàpp ñu mus dara, sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Am na ko demee Youssou Ndour ba mu dalee bëre ba tey, am na combat nag bu ko gënoon a metti, mais combat bii nii da cee raw. Lan moo tax loolu? C'est que est-ce que nekkoon ni Youssou da nga am déception? Sérieusement, dañuy waxtaan quoi, ndax gis nañ sax Youssou Ndour, mais Youssou Ndour bañ daan gis ak bii ba tey, boo xoolee y a quelque chose. Combat bi dañ ci am déception wala lan la?
Non, combat bi moo gënoon métti yëpp ba tey yam, ñi ma daan ñëpp yëpp ñoo si yam, daf ma metti yëpp. Làmb noonu la, waaw, buñ la daanee rek di nga am lu la metti, waaw.
Mais bii da cee raw.
Non, bii da see raw ndax dañ see ñàkk suñuy xaalis bari, ñàkk nañ si xaalis, préparé nañ ko, def nañ luñ daawul def, mais sant Yàlla, Yàlla mooy maye, moo ñu xañ, dañuy santaat Yàlla fan ma, waaw, loolu moo fi ne.
Thiatou Yoff daan la ba tey, yaa ngi koy wax sànq, teewul tamit fi nga nekkoon ba tey nga nekk. Youssou, da ngay dem kon li gars yi di wax, du ma ne sax bàyyi mag ñi nga xaw a bëre ak ñoom wala booy yi safi. Xam nga léegi làmb ji moom booy yi saf yee fi nekk, da ngay xaar booy yi safi wala Youssou instant bi fan la jëm?
Waaw, man dama am kilifa si làmb, dama am kilifa ndax école de Balla Gaye ñoom mbësa ngi fa, ñoom Lomfor, sama gaay at Lamiñ, fu ñu ma awal nii rek foofu laay aw, ku ñu ma jox tamit ma bëre moom. Loolu mooy wax ji, booyat maga si yam, lu may wax chaque jour rek, man sama làmb chaque jour bëreeguma xale, bëreeguma mag, ay booy rek laay bëreel. Yaa ngi dégg tamit noonu la, li ngay liggéey lu ne si ngay amee kii met ñàqee, noonu la demee.
Gis nga def ñaata combat?
Ma defoon 18 combat.
18 combat.
Waaw.
Ñaata défaite?
4 défaite, waaw. Ah, ñu ma daan xam nga jarul ma ci may wax.
Non, Diène Kaïré moo la daan ak
Waaw, waxal. Waxal.
Ak Coly Faye
Waxal. Waaw, jeex na kon.
Ak bii ah.
Waaw.
Mais Youssou Ndour, mais yow sa palmarès macha Allah.
Waaw, mais tamit noonu la, suñu palmarès moom wax dëgg fa Yàlla riis na, mais lépp si cadre làmb la rek. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla moom moo may daan ñooñu.
Mais est-ce que gisoon tey fi nga nekkoon waroon ngaa raw ëpp loolu ndax sa palmarès ak ñi nga bëree?
Waaw, mbëri moom ku ne xam nañu dañuy dawante seen biir, moo tax yenn saa yi nit buñ mbooloo nekk sa ginnaaw faa nga am nooy demee. Moo tax combat samay combat bari na, mais du léegi nii fu mu toll nii dama am staff, am lépp, combat yi baax laa jël yu wóor ma bëri ji.
Kon am na yenn combat yoo xam dootoo ko jël?
Non. Waaw, bàyyi baa la, ñoom ay magum làmb la ñu woon, ñoom dañuy xam làmb, mais manqué wu ma ndax li ñoom liiru, ñoom papa Alioune Seye 2 taxaw nañ ma comme ni ñuy taxawoo mbër, ñooñ taxaw nañ ma ko ak ñoom Ron. Déggu ma la, war a daanu moo ñëw, du leneen, war a daanu rek moo ñëw, ma daanu mu jeex, waaw.
Bien vrai que ne waxoo foo jëm ndax ne nga da nga am staff, mais instant bi nan nga gisee làmb ji? Parce que gars yi ñu ngi naan làmb ji léegi dafa xaw a féetee boor. Bien vrai que nag yow yaa ngi bëre macha Allah, que ne ñi war a bëre ñoo bërewul, ñi naan promoteur yi ñoo yàq làmb ji, ñi naan ci mbër yi la, ñi naan ñi warul bëre rek. Comme da ngay xam comme par exemple ci mën nañoo gis ni Bou Siteu mu def 10 combats bu jël Laurent, ñu ne léegi làmb coow moo koy taxawal, mais nan nga gisee loolu yëpp?
Waaw, loolu dëgg la, làmb léegi moom coow waxee taxawal, waaw, ndax bu nekkoon loo coow du taxawal, Laurent du bëree Bou Siteu, ndax Laurent ñu mën a bëreel tamit bari na. Yaa ngi dégg, ndax am na ñoo xam ne si làmb ñoo ngi fi bëre benn combat boobu tey bëriwaatuñu, moom mu bëre benn combat bëre Bou Siteu, coow la, coow kese moo leen boole ñu war a bëre. Làmb daal moo demee noonu léegi, làmb coow koy taxawal At ay amateur si groupe WhatsApp yi ak seen genre yi nga xam ne ngeen yor seen làmmiñ nekk si groupe yi di waxaat fu ne.
Du ma wax groupe.
Waaw, non, foo waxul groupe yaa ngi wax sa média. Noonu la fa demee. Waaw.
Fi may tëjee mooy sa mag, sa lépp, muy Balla Gaye numéro 2. Bëre barki Dembo Ndiaye, combat bu am coow, nga déggee fi wax ju nekk. Tey nan nga gisee loolu noonu, mu nekk tamit seen leader ci écurie Guédiawaye, nekk sa lépp, mais nan nga gisee loolu noonu? Parce que depuis lors après, comme que yaa ngi nekkoon sa préparation combat.
Sama papa Balla Gaye de big, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sa papa la wala yow yaay papa?
Balla Gaye mooy sama papa. Ah, sama papa nu mu tudd?
Papa la ñu tuddee di.
Waaw, kon kay sama papa la.
Sa doom la.
Non, sama papa la.
Ah, baax na.
Waaw, kooku du réeroo man. Amaan na ñi xamul xamuñu, mais Omar, man du ma wax lu ma wax lu ne sax dama ko gëm. Man du ma tricher. Dugal géej waay nga laajte ma Omar. Kooku ba fu mu mën dem dina ma woo na ma lii at lii ba sam ba combat bi daa woo Lamine na ko wool Youssou mu ñëw si combat bi. Kon kooku mention spéciale, kooku man mënu ma ko fay. Mu ngi may jàppale, lu war si man moo ngi koy def. Waaw, ba combat bi desee ba mu waree dem France, daf ma woo na ma ñëwal sama kër, ma dem këram, ñu toog ñu waxtaan. Xam nga mun ma lii at lii moo si am tamit. Noonu la fa demee. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal combat bi nga xam ne moom la jëm si kanamam, Yàlla na ko si Yàlla suturaal, may ko ndam bu sedd guy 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 laa koy ñaanal. Kooku man mun du ma ko sax tudd, waaw.
Ku ñu doon wax Balla Gaye ba woon ak bii dafa am différence, que ni Balla Gaye léegi kiiwatul, Balla Gaye ba woon moo gën baax bii. Loolu noonu nan nga leen wax ak combat bii mu jógee, ña naan amatul chance ci combat yi?
Man Balla Gaye bu woon at bu léegi, ndax man nu ma jàppee ba tey noonu la ma bàyyiwu ma. Noonu la ma Waaw, si bëre bi.
Ci côté bëre.
Waaw, non, làmb la, ndax Balla Gaye lu ma waxoon koro rek, desetul dara Sénégal, ndax ñoom ñoo fi toogoon na ñoom Balla Gaye bu bàyyee bëri sax wala buy daanu sax ñoom bëgg nañ. Yaa ngi dégg ba mu daan Yékini, mais làmb moo demee nii. Instant yii fàtt nañ lu mu defoon yëpp, ñii na mag na, ñii naan lii, ñii naan lii, te ñu mu doon àndal la àndal, mu ngi liggéey. Nekk ni combat bi liggéey na liggéey boo xam ne ñun ñoo doon nekk, mais boo daanoo daanu nga, daanu moom daanu nga rek, lu nekk ngay di nga ko dégg. Mais Balla Gaye amul leen loo xam ne dañ ko xëy wax ñun Géejawaay at àdduna kenn amul lu muy wax Géejawaay, ndax ñu fi tëwoon a daanu moo leen daan 5 ans mu nekk si roi des arènes. Kon kooku amul lu ñu koy wax, lu koy wax rek daa bëgg a wax rek, mais amul lu ñu koy wax, waaw.
Fi may jeexalee ak yow muy MMA. Gis nga fan yi yéen dëgg la ñëw dugg ci MMA bi lool. Gis nañu peut-être ñun sénégalais yi moom xam naa il faut que ñu liwaat, ndax fan yi moom neex la wuñ dara ci MMA bi. Est-ce que Youssou Ndour pare na pour pratiquer MMA?
Man dégg man la dama am staff, suñ ma ko joxoon tamit ça dépend rek.
Yee, Youssou daa mel ni ñemewoo MMA.
Lu may ragal? Xanaa ay góor defuñu ko. Xanaa ay góor defuñu ko. C'est ñun sénégalais ñun ñoo jomm dóor tapis. Xam nga loolu ñu def Siteu, bu nekkoon tubaab day dóor tapis.
Gis nañ tamit ah sa mag Boucher mu te dafa war a pratiquer MMA. Ñu ngi koy gis ay vidéo mu ne nañ koy ñaanal. Abdou Diouf ak Malick Niang ak ñi am ci ñi ci am MMA bari na, mais Abdou Diouf ak Malick Niang ñoom ñaar ay sénégalais lañ, mais ñaari ñi nag ñoom ñoo dem fee pour compétir. Loolu nan nga ko gisee ak ban message nga leen di lancer en tant que petit frère?
Waaw, nañ liggéey rek, entraînement, ñëw lu leen Yàlla may ñu jël rek. Noonu la fa demee. Di ñaanal Abdou Diouf, Yàlla may ko si ndam bu sedd guy. Waaw, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla defal mu am jàmm salaam fee mu nekk Europe. Non, Boucher tamit man nag maa ngi koy ñaan mu ne mu gagné.
War na ñëpp war nañ ko.
Waaw, Boucher Yàlla na gagné, ndax Boucher suñ nit la, ndax daa bëgg Balla Gaye te ñun ku bëgg Balla Gaye dañ lay bëgg. Na gagné Boucher, waaw.
Amaan mbégte kontaan seen fii neex na. Amaan bi ah sama xarit bi la yow, loolu baax. Amaan mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, Youssou Ndour la woon gannaaw ba mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff. Moom tamit suñu nit la, wax dëgg Yàlla, di ko encouragé nag bu baax a baax a baax a baax, di ko wax rek bu amatee combat yal na ko Yàlla may ndam, ndax ku baax la tamit, koo xamante ni ku disponible. Waaw, di félicité waat nag bu baax a baax Thiatou Yoff, waree na boppam, na ko làmb bàyyi boppam. Mais Diaw dafa am koo xamante ni suma chéri la, suma lépp la. Ah, mi ngi nekk ba Italie, muy Aïssata, di ko souhaiter joyeux anniversaire, naan ko happy birthday to you, di la ñaanal Yàlla, Yàlla aar la, sàmm la. Waaw, nekk magu Mami Diallo. May Diallo nee na moom mënul wax si yow, dafa kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Yàlla Yàlla yokk sa xéewal. Yow Fatou sa yaay da nga baax, xam nga yow daal loo dund doylu. Yow sama chéri boobu noonu Youssou Ndour, lan ngay tàggatoo?
Waa di sant géejawaay bi yëpp, di sant suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Jaaminaar, waa Séer, waa Bokk Neddo, tund Waalo bi yëpp, ma Ndar ñëw Kolda, Guinée, waaw.
Ñooñu ñëpp ci combat bi.
Touba.
Xanaa ñëwuñu woon.
Waa Touba, waa Tiwaawan, ah waa Yoff.
Waa Yoff moom.
Yoff laay sama.
Fi Thiatou Yoff nekk.
Fi ma nekk, sama sëriñ nekk.
Fi Thiatou Yoff.
Ba tey mën na nekk. Maa ngi gërëm waa Yoff, di gërëm sama waa koñ, waa Cité Brak. Su ma nee Cité Brak, bàyyiwuma kenn, mag, xale, ndaw, ñëpp maa leen sant di gërëm. Ahmed Aïdara, sama grand góora bu nekk Italie, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, grand góora, mention spéciale. Di sant papa mama, sama papa Aynu Man, maa waa Aynu Man 3, Aynu Man ba si biir, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waa Baxdaat fi ma juddoo, guy ga, maa ngi leen di sant di gërëm. An ndaw maa ngi koy gërëm, Kéba Kanté maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Gërëm naa ñëpp. Sama papa Ahmed Aïdara maa ngi koy nuyu di ko gërëm, di ko ñaanal. Aliou Sall maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ñëpp koo xam ne jàpp na sama combat bi rek, ku ma limul da ngaa jum. Sama yaay Anta Der, ñoom Ndongolo, Assane Fall, gaa yëpp maa leen bëgg. Sama waa koñ, sama waa koñ, surtout sama waa koñ, sonn nañ ci combat bi. Taalaat moo jaañ, ñooñu mention spéciale. Taalaat moo jaañ, ñooñu combat bi lépp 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 su ñoom la. Sama boy yi, waa groupe xoos bi ñëpp maa leen di bëggee, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax nañ xool nekkaat suñu kanam, nekk suñu ginnaaw moom jàll na jàll na. Sama tëggkat Lamine Gueye maa ngi koy nuyu, ay raqam, koñ bi ñëpp daal maa leen sant di leen gërëm, waaw.
Kontaan ci yow.
Fayaar naa la, kontaan ci yow.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.